May li ci yéenekaay yi.
Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Jàmmi Amadou Ba mooy jël yoonu boppam. L'Observateur mi am takk bu wér ca fam jëm, xëy na becc ko ci xatam. Journal Futurs Médias bi ne Amadou Ba le 9 du 9 boole ci joxe révélation ci date bi muy lancé parti politique gu boppam, tànneef ya ba ci barab ba mu koy defee lépp. L'Observateur xëy na di ko wax. Waxi politique itam moo nekk ci xët u njëkku Source A. Yéenekaay bi ne PS di Parti socialiste ndëpp la ñuy waajal ci week-end bi. Séminaire la ñuy amal ca maison du parti, waxtaane parti bi, xool fu nu jëm ak yan pexe la ñuy tekk ngir gën a dëgëral seen taxawaay ci langu politique yi. Te léppit yéenekaay bi nee na Aminata Mbengue Ndiaye moo koy jiite. Moom Aminata Mbengue Ndiaye, li muy jiite ten koy waaj a tas moo di Haut Conseil des collectivités territoriales. Les Échos ne jële fi HCCT ak Conseil économique, social et environnemental. Altine la ni amal plénière bi ci Assemblée nationale, nekk te bés boo xam ne ñëpp ñoo nga cey déglu député yi fare ci Taxawu. Aba Mbaye ne ñoom duñ def lu neex Bennoo, defuñu itam lu neex Pastef. Soxna Ba nekk député PUR ne moom dafay jàppale président Diomaye ngir mu matale yéeneem jëmu dige woon ci campagne bi. Sud du Quotidien, président Bassirou Diomaye Faye daal jot na carte blanche. Mu des nag ba xama Assemblée nationale di pencum ndaw réew ma dina ko jàllaleem déet. Tey it Conseil constitutionnel wax na ko li méngeeku yoon tem war caa jaar. Babacar Aba Mbaye ci lii Quotidien xalaat du sax bu baax muy jële fi ñaari bànqaas yoo xam ne ay guy lan te ngir nga daane leen faw nga jaare ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Aba Mbaye ne président Diomaye ci mile mbir daanaka dafa bëgg député Benno Bokk Yaakaar yi toroxal député yi farek moom. Direct News ne bu weesoo loolu itam mbir mi am na leneen lu ci ñuul, ndax xamagunu ba xam commission des lois bi dafay rejeter projet de loi bu Diomaye bi am déet. Ba ca des moo di bu jàllul, gàcce dëgg lay doon ci nguur gi fi nekk. Te bu nu tasee Assemblée nationale itam, li code électoral bi ak constitution di càttum réew mi wax ci amalaat ay élection ci àpp bi ak parrainage yi dina laaj ci koppar goo xam ne ay milliards lay doon, te bu boobaa faw ñu soxla waatu loi des finances. Tax yéenekaay bi samp laaj ne buñ tasee Assemblée nationale, ci ban assemblée lañ koy defee? Mouhamed Moustapha Diagne ci Le Public Quotidien lu ci mën di am daal, député Benno Bokk Yaakaar moom duñ ko voté. Sénégal itam mu ne nekkul moomeelu kenn, te nguur gi bu fekkee ne dañuy yaxanal rek nañ fi jële itam fonds secret yi. Ousmane Sonko mi ilimaani jëwri ni Mouhamed Moustapha Diagne jàpp ne gouverné wul waaye day def ay règlement de compte. Bougane Gueye Dany mel ni ku naan ko yéenay am ci tir bi. Njiitul Gëm sa bopp ne Benno Bokk Yaakaar ak Pastef mburu faf ka fëriñ. Bougane ne Benno waroon nanu rusa sax a taxaw naan dañuy bind ay livre blanc, ndax lu ne weng liñ fi def moo tax ba Sénégalais yi suur leen nguur gi fi nekk te falu yees. Bougane Gueye Dany ne 6 weer yin fi def wane na seenug tële, ndax demuñu dikkunu, te bu dee dañuy yaxanal bay supprimer, bu nu fàtte 17 milliards yu fonds politique yi, milliards yi ñuy yàq ci courant bi ci administration yi, loole itam dina dakk. Le Soleil national ne Ousmane Sonko mi premier ministre jël na ci 17 dogal ngir wàññi facture état bi. Journal L'As ne boole ceeg joxe tegtal. Les Échos ne Ousmane Sonko nee na imprimante yi, réfrigérateur yi ak télévision yi nga xam ne bâtiment administration boo ci dugg moo nga fa mel ni soq bu tuur, loole moom dafay dakk. Sonko ne lu ñuy yàq ak lu ñuy noose amu fi. L'Observateur ne électrification rurale bi itam di courant ba ca kaw ga itam Ousmane Sonko war na ko lijjantiwaale, ndax lee xoru ko 5 milliards ci xaalis CFA jib na fa. Redressement 41,4 milliards la fisc bi gàll ci kaw Woodside. Libération ne moo tax ba mbir ma teere ji na ca kanamu yoon. 5 fan ci weeru septembre la ko tribunal nar a àtte. Kañ la ñuy àtte ñi nu tudd ci faatu ko ñoom Aziz Dabala? Réew mi quotidien ne faat bakkan ak agression yi mel ni tulleeg màlle jamono ji ci réew mi tax na ba police nationale wàcc ci dëkk bi ba teg loxo lu gàtt-gàtt 101 doomu aadama. Doomu aadama yi jël gaali loo ca yi utali biti réew bàyyeegun ko, teggiguñu seen tànk. Tribune ne ca Mbuur géej rek am na fa 150 ndaw yu fa jëloon gaal, def na 20 fan te ba fii kenn amagul ci ñoom xibaar. Bés bi Le Jour ne leneen lu am ci mbëkk mi te ñu seetlu ko moo di ni ko jigéen ñi jële. Journal bi xëy def ci ak càmbar ba noppi jox leen kàddu gi. Aminata ne moom gaal gi mu jëloon ndox moo ca dugg laataa muy suux te amoon na 10 jigéen. Am ko ne doomam bi mu jëlee gaal gi mbëkki ba delsi dafa soppeeku ba kenn xàmmeetu ko. Amet ñaari xale yu jigéen yoo xam ne seen waajur wu jigéen moo leen paasal ñu jël gaal gi waaye delsi wuñu.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.